Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, ñu ngi lay nuyu gën jaa tedd nuyoo muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Nuyoo boobu ak ziyaar bi ñu ciy jiital sangub jamono Seydina Alioune Cissé, di ko ñaanal Yàlla may ko wérug jëmm ak wérug xel, pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa, ñu ànd ko ñun ñëpp, mbooleem ay rakkam ak mbooleem saaba Cheikh Moussa yi. Di ndokkeel mbooleem ku teew ci jotaay bi, di jiital sang bi Cheikh Diomaye Diouf, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam ak mbooleem ñi mu àndal ci liggéey bi. Ak ki nga xam ne mooy suñu teewaay ci jataay bi muy Cheikh Diomaye Sarr, di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi ak ñi ñoom la Yàlla dogal ñu ànd, muy Cheikh Ibra Joxaane ak Alaaj Jibi Sëy. Di am cant bu baax, xañ na lii day cër rek, waaye wax dëgg Yàlla. Waaye mbooleem góor yi Yàlla yi ku ci nekk wax nga ñu bind loo xam ne sax suñ ko rangale woon di ko wàññi ëpp na 104 yi nga xam ne moom la ñu reconnaître. Pourtant sax am na ci yoo xam ne boo waxee ci lislaam dañ koy ñàkk reconnaître, waaye lu tax lu ko tax a wàcc leeral Yàlla ak li tax mu indi ñu fi rek moo tax leeral lislaam rek. Kon wax dëgg Yàlla wax ji du bari, ndax moom rek moo nu war, moom Yàlla buy xotti gémmiñ di sànni làmmeñ wax suñuy waxi bopp taxul, bu ñu ko mayee nag, waaye am na lu tax mu jox ñu ko. Loolee tax mu jox ñu ko nag, jataay buñ toog, barab buñ mën a ne, kër guñ mën a ne, fépp fuñ mën a nekk, war nañoo am ngor xam ne lii tax Yàlla jox ñu ko bañ nekk ci. Kon su jataay amee ñu jagleel ci kàddu goo xam ne du dara li dara tax koo jóg lu lislaam waxtaane noppalu ay cër a koy def. Kon yii gannaaw waruñoo noppi, waruñoo noppalu, te nit mënta noppi mënta noppalu, foofu mu ne moom wax ci lii rek wala nga wax ci li ci des. Ndokk nag bi ñu Yàlla dimbalee ba nga xam ne sanañ ñu baatu laa ilaaha illallaah sunuy guddi ak sunuy bëccëg, sunuy yëngu ak sunuy dal, ñu saxal ko ci. Ndax ku ko defit jëfee nga ndigalal Yàlla. Yàlla moo ñu bind, sàkk ñu, amal ñu, ame ñu, di doxal sunu mbir. Dégg nga maam, li muy def, lim ñuy defal kenn fekk ko ci. Bu la Yàlla dimbalee nag nga dajeeg waaja lam doon fàttali démb gaa yu baax yi, mu fàttali waat la ko, gannaaw fàtte woon nga ko ba nga xam ne mënatoo koo fàtte. Kon kooku lim ñu sant dañ cee war a teg suñ tànk. Te loolu mooy ñu fàttali nit ñi ne Yàlla moo leen fi indi, te li tax mu indi leen fi mooy ñu xam ko te jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa li yahbudooni, sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye jaamu googu dafa mënta am ndara xam gi dafa am. Moo tax may wax ñëpp, ñun ñëpp dañoo jógoon màmm ne dañuy jaamu Yàlla. Biñ màmmee jëm Cheikh Moussa freiné nañu. Ndax lan? Dañuy jógoon di jaamu, waaye jaamu gi su fekk ñu ngi koy def te xam amul, jaamu gi du baax. Cheikh Moussa ne ñu kaa leen lii baaxal seen jaamu Yàlla ma jox leen ko. Waxtu ma leen ko joxee ba pare nag, dem leen jaamu ji, ma dem jaamu, ëllëg yowmal xiyaam ku dee Yàlla fay. Lii baaxal jaamu Yàlla akub jaam nag, loolu mooy tawhid. Ko am dara xam Yàlla dafa am, parce que lu ci ne étape la. Xam-xam nag njëfandu la, liggéeyukaay la. Xam-xam bi gën ci xam-xam nag mooy xam-xamu marifatu billaahi. Waaye naka la nit di jaar ba am ko? Ñëwee dañuy wax ne jàngut, waaye kenn du wax ne xamut, ndax mbooleem fànni xam-xam yi ci moom la balee. Te doomu aadama Yàlla moo ko bind def ci moom xam-xam, bëgg bu ñëwee fii Mu wasaare xam-xam ba taxawal Yàlla bi mu bindee nit ba pare, dafa mel dafa damm li mu doon bindee, toog di xaar. Mooy leneen lu ci war a taxawal, nit la def, nit sotti xam-xam boobu, nit a war a gëstu ba koy taxawal ko fi. Moo tax mu ne waxan la ma aadama lasmaa kullaha, xamal naa doomu aadama. Kon fi ñu toll nii ci xam-xam, am na yoo xam ne doomu aadama xam na ko te feeñagut, waaye ci yitteem. Kon fi ñu toll ci Yàlla tamit tey ci xam-xam, ñooñ jëm ndax yeggoon nañ fa. Wala laaxiratun xayrun laka minal uulaa. Jamono ñu dégluwaat mbooleem taalibe Cheikh Moussa, liñ leen di wax mooy lan. Ber gi bari na nag, waaye ñàkk xam liñ leen di wax mooy lan, te liñ leen di fàttali mooy gën ci li ñuy fàttali nit. Nit ñi nangu nañ ku leen fàttali seen, nangu nañ ku leen fàttali seen njaboot yi, nangu nañ ku leen fàttali seen yoonu tukki yi, nangu nañ ku leen fàttali, nangu nañ ku leen fàttali. Waaye boo leen fàttalee Yàlla, ñu gis seen bopp. Te tarixa li ko tax a feeñaat ci biir lislaam du woote lu bees, waaye beesal la ko tax a ñëw, yeesal. Yeesal nag loo fi fekkoon ba pare la. Moo tax lislaam dollar la boo xam ne ca alastu bi rabbikum lañu ko Yàlla sayee. Kenn ku ci nekk nag, bâtiment bi ñu la tabax dugal la ci muy jëmmi doomu aadama, bâtiment boobu moo tax nga fàtte. Moo tax ñu ne adduniyaa sijnul mu'minin wa jannatul kaafiri. Kon waxtu wuñ la ci kastee ci ngay fàtte. Fàtte googu nag su amee, Yàlla dalay bàyyi boo dundee ba majeur, mu pëkk-pëkkal la: yaa ayyatuhaa nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa dëquli fi ibadi wa dëquli jannati. Yow borom bakkan bu dal bi, gis nga ko bi sa bakkan dalee nag, moo tax bi nga ñëwee ci sëriñ, waxoo ko loo ko wax aslamtu nafsi. Gannaaw bakkan bi dal na nag, da nga bëgg ku ko defar. Bakkan boobu ngay joxe, sëriñ bi yaral la ko mbooleem jàngoro ak jikko yi nga xam ne moo lay war a tee yegg ci Yàlla, mu dindil la ko ba mu set, opéré la, diagnostiqué ko mbooleem maladie bu nekk ci yow. Cheikh Ibrahima mu ngi koy wax ci waxtaanam ci ngoon ci Matlabu Chifa yi. Xam nga nit tawatu jëmm kum ci dal di nga gis yi temps tawatu jëmm dal nit fii ci guddi gi, mënuñ koo xaaree bët bu set, danañu pëgg-pëggal bu dëkk ba amul oto dinañ takk saret. Ndax lan? Bopp bi koy métti guddi mënatu koo fanaane, faw ñu seeti hôpital bu gën a jege. Bu dee tànk bi la noo mbooleem cër yi ci saayir. Waaye su fekkee nag baatin bi tawat da cee am, lu tax nit bëgg koo deewaale? Te gis nga mbooleem tawatu jëmm ku ànd ak moom waxtu woo dee mu tàqarle kook yow. Waaye tawatu ruu nag, tawatu xol, moo tax jàngoro jamono ji njàmme mooy saafara si. Xol yi lay ragal, te su ko ragalee jëmm yi wér. Sida li muy bon bon bon, boo dee mu tàqarle kook yow. Cancer li ko nit ñi di ragal ragal, li muy bon bon, jëmm la topp, boo dee mu tàqarle ak yow. Waaye réerée Yàlla sawar la jëm ak yow. Moo tax nag sëriñ bu mat sëriñ lii lay saafara ci xolu taalibe. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne sëriñ bu mat sëriñ yamoo day raxas xanil xal bi ci xol rey nan sikk xat yu dan soo xam ne tilimaloon na ko maal mu ko saleen sax mi na jaasaat ni jigéen def malaan mu am sobe. Malaan bu amee sobe mënta jaamu Yàlla, xol bu am sobe it mënta jaamu Yàlla. Nit ñi nag mën nañoo laabal seen yaram yi, mën nañoo laabal seen jëmm yi, waaye laabal seen xol yi moo leen të. Ndax yaram yi xam nañ ne ndoxum robinet mii wala ndoxum teen mee koy laabal. Yére yi xam nañ ne ndoxum robinet mii wala ndoxum teen bi moo koy laabal. Sa soxna mën nga ko, wala nga fay ko loo ko defal, wala nga defal ko sa bopp. Waaye bi ci des nag muy taxaratul xal bi, kooku sëriñ bu mat sëriñ moo ko mën a def. Moo tax mu ne yan yamoo day raxas xanil xal bi ci xol. Xol ndox mi koy raxas fan lay jógee? Maaw kaw sara la. Sëriñ bu mat sëriñ rek moom nga mën a dajeel mu mën la koo raxasal. Loolee nag mooy li nga xam ne dafa paan ci mbooleem tarixa. Tax Cheikh Moussa ne woon oto bi dafa paan, ñaare yëg paan bi, kii xam na ko, am nay kele, mën na koo dépanner, waaye ñemewu koo laal.
Mu ne kii xam na ko, mën na koo dépanner, ñeme na koo laal, waaye amuti kele. Ñu ne kookoy kan? Mu ne kooku mooy Njàmmi Si ca Daaru. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan ay kele, 12 kele, ngir lan? Ma dépanner oto bi. Ñu ne ko lan mooy 12 kele? Mu ne mooy ku jàng ci ba xam li ci téere bi, ñëw ma jox ko sama xam-xam. Kon ki jàng ba xam li ci téere bi, bu ci yemoon rek ñu dépanner oto bi, parce que xam na li ci téere bi ba pare. Waaye secret bi mu koy jox, xam-xam boobu moom mooy dépanner oto. Moo tax mu ne laa ilaaha illallaah, secret ba laa woote. Ndem kele yi am na nag, oto bi lañ war a dépanner, te dépannage oto bi moo indi coow li. Ndax kat wooteeb Cheikh Moussa yàggut, waaye lu mu yàggadi yàggadi tey, jàmbaar jooju fa mu toogoon ca Daaru, yëkkati loxoom bu tedd bi, tàllal loxoom ba Touba, ba Tiwaawan, ba Njaasaan, ba fu péew Yàlla yi mos a woote, loxoom boobu moo yegg si fii tey, te xañ na jeegoom bu yegg suuf fi. Loxoom bi mu tàllaloon nag tey ci dëkk bi, Cheikh Diomaye Diouf mii ci la bokk. Tey mooy sababu tey ñu bëttee fu ne ngir lan? Waxtaanee lislaam, muy lu tumaranke nag te naqaree waxtaanee, parce que dafa am lu ko nit ñi jàppee, dafa am lu ñu ko jàppee. Xam nga damay wax yére bokk la ko jëmm. Nit ñi nag boo waxee sa yére yi la ñuy wax rafet na, waaye boo ko sol du rafet. Kon doomu aadama la Yàlla bind ci taar boo xam ne moo tax muy mën a dagg ay yére di ko ñawi modèle, di ko topp jëmmam ji, parce que moom taar bi ci moom la nekk. Fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin. Kooku doomu aadama rek la ko Yàlla defal. Ku dul moom rek boo ko sollee yére rafetul, te daanaka ku dul moom solut yére. Moo tax mbooleem liñ jàppee lislaam du lislaam, koddaayam la. Lislaam yàgg na fi te loolu ñëwul. Koddaay nag day taaral jëmm. Moo tax chariatu bi bu ñu waxee gaa yi déedéet, du lu ñuy sànni, lu ñu war a leeral la, parce que xaqiqa moo ko jur. Nit bi mu fi ñëwagul dafa gudd yére yum sol, waaye bi mu ñëwee nag moom moo sàkkal boppam ay yére yu muy sol ngir suturaal boppam. Moo tax boo xoolee yonent Yàlla Aadama dafa am tolluwaay colinam fu mu tolloon. Ñuy dox ba tey jii gis nga ko, da ngay xool koo xam ne lu ci nekk dana soli dàll, sol mbaxana, so gis nga ko, so lépp nag ci taaral ko. Waaye nag li ma la xamal mooy doo summi yére, ay yére kese doo ko gis mu ci dem, mbaxanaam kese du dem, dàlli kese du dem. Foo ko seen rek xamal ne nit a taxaw. Lislaam a ngóog. Charia mënta am te lislaam ñëwut. Lislaam boobu nag la ñuy baaxal. Moo tax nga dégg ñu chariatu lislaam. Lu tax? Pour lislaam rek la. Chariatu lislaam mooy yoon wi nga xam ne lislaam rek ko tax a jóg. Lislaam nag la ñuy umpte, te lislaam benn secret la. Secret boobu moo tax yoon ci Yàlla Muhammad woote woon ca Màkka, mbooleem lu ci mën a xew, xeex yeeg yépp du woon dara lu nit ñi rek yëg secret l'islam boobu. Moo tax saaba yi ñëw, te damay wax saaba yi démb bi yoon ci Yàlla Muhammad woote ko toon, tey lañ baax, waaye démb ñoo gënoon a yées, parce que ay yéeféer lañ woon. Li leen baaxal mooy lislaam. Lislaam mooy li nga xam ne ku ci dugg baax, ku ci génn bon. Moo tax di nga dégg koo xam ne dañ ne la moo yëkkati lislaam, lislaam kenn mosu koo yëkkati, mooy yëkkati ku mos a jóg, xataa yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu nga xam ne képp ku mos a jóg moo lay yëkkati, dafay yell jaam xam ne mooy li tax Yàlla indi ko fi. Nit li tax Yàlla indi ko fi du dara, boppam dong nga tax mu indi ko fi. Na ko xam te jaamu ko. Waxtu wu ko xamee te muy dëgg nag, dafa mënatu koo moy. Moo tax yitaa nga waxtaan ak nit mu ne jaamu Yàlla guñ nangu, man a giñ nanguwut laa xamul nuñ koy defee. Sa commande télé bi boo ko téyee di jàpp poste bi, danaa nangu naa wala bañ naa. Moom kay charger batterie yi rek. Waaw, waaye nit it naka noonu, dañ ko jox baatu laay laay laa pour mu chargé wu. Waxtu wu amee branchement rek, xakka saa bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko. Ndax lan? Amul fu mu jublu jox Yàlla, Yàlla jël. Waaye nit ñi liy problème mooy dañoo bëgg jaamu Yàlla te amuñ connexion, amuñ chargeur. Te damay wax kenn ku ci nangu sa téléphone bi ñàkk charge wala ñàkk puce wala ñàkk connexion. Waa nit ñi seen connexion seen diggante ak seen borom nag moom lu ñu ci wax. Da ngay gis koo xam ne ku naan la man 30 giga laa am ci sa téléphone, waaye ñaata giga nga am sa diggante ak sa borom?
Connexion bii moo gën a yàlla de. Xoolal ku fi nekk ci àdduna di sàggan bañ jàpp ko mu dugg prison, ku ko soxla foo koy jotee? Fenn. Kon doomu aadama war na fexe ci dundam càgganteef goog bu mu fa am ba dagg ay connexion balaa moo dugg biir bàmmeel. Waaye xoola ku génn lu muy njëkk a sàkku ak fan la war a bëgg a dem. Kon nañ fexe ni suñ connecté téléphone yi di connecté Orange wala réseau buñ mën a am, nañ fexe connecté ko suñ borom. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci di ci def temps bu dul jeex, te li nga ci daj ba am téléphone, wallaay daj kaar bi boo ko dajoon am Yàlla. Yàlla gën a jafe waaye moo gën a yomb. Nit nag mbir lu mu yomb yomb te wutu ko mënu koo am. Yomb na waaye wutuma ko, noo koy amee? Moo tax mbooleem tariixa yi li taxoon kilifa yi ci nekkoon woote raxas xoli jaam ñi la, delloo leen ci Yàlla. Lii mooy problème nag, nit ñi wuti nañu sëriñ, te sëriñ si li tax nit ñi àkk leen xamuñ ko. Cheikh Moussa ñëw, li tax taalibe war a jóg wuti sëriñ, mu ne kaa leen laaj ma ko ma jox leen ko, bu ma kenn liggéeyal. Moo tax coowal waa kër Cheikh Moussa ak sëriñu jamono du alal, du mbooloo, du dara, yeete gi la. Yeete gi dafa métti nag, ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañ leen a liggéeyal loo xam ne dañoo war a donn nit ñi, ñu leen di xëyal, di leen guddal, di leen bëccëgal, te bu fekkee laaj nañ résultat ñu ne sama maam. Li ñuy defaluñ ko sa maam, defaluñ ko sa baay, yow lañ ko defal li ñuy def. Te kenn ku ci nangoo toog nga ne ko addiyee ji ma la dajee dama koy dajee bañ dajeeg sa maam, nanguwu ko. Tool yi ma lay liggéeyal bañ dajeeg sa maam, nanguwu ko. Ci tooli sëriñ si ak tooli taalibe. Toolub sëriñ mooy xolub taalibe. Toolub sëriñ mooy xolub taalibe. Toolub taalibe nag tool yi ñuy bàyyil sëriñ si. Bu booyut nag toolub sëriñ bi warta booy, waaye tooli sëriñ yi jamono booy nañ de. Xoolal yàqute bi ci jamono, ndax majorité jeunesse bi ngay gis Sénégal wala nit ñi ku ci amul sëriñ am na. Ndax am na 95% musulman ñoo fi nekk. Sàggan nañ sax ba dégg nga maam yi temps bu fekkee da ngaa nekk ku dëgg sax ñu ne chrétiens yi de ñoom duñ fen. Te yonente bi waxoon ñu ne ko ndax jullit dina sàcc? Mën a jullit dina sàcc, mën naa sàcc, jullit sax du sàcc, waaye ndax jullit mën naa sàcc? Parce que foofu dafa am fu mu tàmbalee ak yow te yeggagut. Ndax jullit dana njaaloo? Mu ne waaw. Mbooleem bàkkaar yi ñuy wax kabaar yi bu ñu waxee rek mu ne dina ko def. Ñu ne ko ndax jullit dana fen? Mu ne déedéet. Waaye tey looy wax boo déggee ci biir jullit yi ñoom de adresse boobu ñoom lañ ko jox. Ndax kon duñu ay jullit? Dañ dut ay jullikat de. Nañ ko bàyyi xel baax, dafa am sew-sew bu ci am. Ñun jullikat yi lañ bëgg a def ay jullit. Nañ nekk ay jullit ba pare doog a nekk ay jullikat. Problème Sénégal nag mooy dañoo nekk ay jullikat ba pare te nekkuñ ay jullit. Moo tax ñiy génn ci réew tubaab yi nee nañ bu ñu demee ci tubaab yi dañ fay fekk l'islam ñu koy jëfandikoo, duñ ko fekk ñu koy pratiquer. Waaye buñ ñëwee ci ñun dañ koy fekk ñu nekk ci jàkka yeeg jumaa yi, waaye boo génnee ci ñun tappal rek a fees ñun. Moo tax ma ne dañ koo sangoo waaye naanuñ ko. Dañ koo sangoo waaye naanuñ ko. Kon nit li ñu war a fexe mooy mu doon jullit xàqan. Jullit xàqan nag dara du ko def nit mooy seede baatu laa ilaha illallahu. Moo tax boo xoolee yàqute bi ci réew mi, daanaka sàcc boo dégg na jàpp nañ ko, soo ko laajee rek naa la Muhammad laa tudd wala Xaadim wala Malik. Néew na suñ ñeneen ñiñ bokk réew mi ñuy jàpp sàcc nga muy génn ci ñoom. Wax ju ñaaw joo dégg ci internet bi boo ko toppee rek dañ ne kii nitu tarixa la. Boo demee mbëri làmb yi ay nitu tarixa lañ. Mbooleem caaxaankat yi tey bisu 31 décembre la. Seetal dancing yi, boîte yi, xoolal fowukaay tey ñen ñoo ko fees. Moo tax liggéey ni mbaam, yàq ni golo, torox ni xaj rek.
Moo tax góor Yàlla yi, maa ngi gis biñ taxawee ci minuit ji di def une minute de silence. Ndax lan? Xaj na démb am na nuñ ko doon defee. Ñu wuy si Yàlla ba xam Yàlla, xam ne Alxuraan moo nañu laa nu faariqu bayna ahadin lahu muslimoon, ñoom ñëpp ay jullit lañ. Jëmmalaat loolu ngir ndokkale ko, siggil ko, yëkkati baatu laa ilaaha illallaah. Rek laa wax, su fekkoon sañ naa leen koy wax, ma ne leen bu leen ko ci def, dajale leen alal ji ngeen taaree pétard, def ko addiya, bu ngeen sikkare teg ko ci loxo sang bi. Ab jullit du yàq. Dafa am royukaay, dafa am bu ñu war a roy, waaye am na boo xam dañ ko war a jéggi parce que ñàkk xam-xam la woon. Alal dëgg la, saxut suñuy xol, yombut, jafewut, waaye kenn du ko liggéey di ko taal, ku xamut rek ko koy def. Loolu nag xaj na tuuti naa ci wax ko sax, waaye nag gannaaw dañoo nekk jataayu lislaam, buñ gisee li rafet nañ ne lii moo rafet, lii moo baax. Ndax barab bi nga daan taxaw démb, waxtu wi jot, nga daan nekk ndaw, nekk ci caaxaan, di taari pétard, di wëndeelu, nga del soit ba ci péeb Yàlla bi, Yàlla yëgal la boppam, nga ne barab bii naa ci taxaw def ci une minute yëkkati laa ilaaha illallaah, dara gënu koo wér. Moo tax loolu lu ñu leen di ndokkelee la, parce que xam-xam bu bees bi ngeen yokk la sax. Ndax su jotee ñun amuñ ci xel moomu. Te gis ngeen réew mi bi mu jotee ñëpp place de l'Indépendance la ñuy dem, lu ñuy def taar pétard ak yóoxoo. Yéen ngeen yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah, dajal leen addiya ji yóbbul ko kilifa gi. Ñun leer lañu Cheikh Moussa jox, ñun ñoo war a àtte jamono ci lëndëm giñ nekk, ci réer giñ nekk. Te boo xoolee nit ñi tappalee caaxaan yi nekk fii, réere Yàlla rek ko waral. Waaye Yàlla koo xam mu leeral say mbir ba foo dëgg yoon lay doon. Boo gisee coow li bari ci réew mi ci jub jubal jubbanti gi, xam nga ku jubut mënta jubal kenn, ku jubut mënta jubal kenn bay jubbanti. Moo tax ma ne Cheikh Moussa projet de société la ñu jox. L'islam mooy projet de société bi nga xam ne mooy defar nit en tant que tel. Gis nga régime yi jaar, les régimes dañuy jàll di jàll, ndax mbooleem régime buñ ñëw duñ ci am lu ñu naqari, ndax régime bi la dañoo def ci ñun dañoo ñëw. Déedéet, suñ xol yi ñoo naqari, xasa naqari ba pare. Suñ xol yi ñoo xasa naqari ba pare, te yàqu-yàqu boobu sëriñ bu mat sëriñ moo ko mën a defar. Moo tax damay wax waxante bu ñaaw bi ci internet bi, ci biir internet bi nekk wala ci biir kër yi la ne, parce que le monde est une village planétaire. Adduna bi benn village la fi ñu toll nii, boo téyee sa téléphone lépp dajee ci. Am na koo xam ne mos sa génn ngas yàgg gi fi ñu toll nii, waaye mbooleem luy xew ci àdduna bi mu ngi jàkkaarloog moom. Moo tax nga dégg jamono heure bu ne ñu ngi naan masiwu dajaal borom benn bët bi, waa ndax dafa ñëw te gaa yi xàmmeewuñ ko, ah ndax ñëwut te fekk gaa yi xàmmewuñ ko. Xam nga bari na loo xam ne ñu ngi koy wax lislaam, nit ñi dafa am luñ ko foogee. Ba ci Yàlla mii ñu xam di damay wax saa su ne ma ne dafa am loo ko def, du liñ ko def waaye li mu doon la. Léegi nag su fekkee yow dafa am loo ko def te liñ ko def li mu doon la, léegi soo dajee tak ku la wax ne li mu doon la, kañ ngay gindeeku? Moo tax bari na jàngale yoo xam ne, moo tax maa ngi déglu ci benn góoru Baye Fall, Baye Ibrahima Thiam, Cheikh Rafal, li may wax masiwul dajjal, comme li ñuy wax naan dafa am ñun dafa am luñ ko def, waaye mën naa am ñëw na jamono sax nee na Cheikh Rafal bu ñu ko laajee masiwul dajjal lan mooy lan, dafa ne leen mooy machine. Machine nag li mu ëmb dafa bari. Mu ne maam Cheikh Rafal dañ ne ko masiwul dajjal, mu ne mooy machine. Waa di nettali nit ñi nga xam ne dañoo génn àdduna yii taa xoolal téléphone yi, da ngay gis koo xam ne génn àdduna 100 ans, mais bu ñu tegee image bi da ngay yaakaar ne mu ngi ci kaw suuf di dund. Kon machine a ngoog de. Nga gis koo xam ne kàddoom buy génn te am na ñoo xam ne boo tegoon kaset Cheikh Moussa bu kàddu gi dañu yaakaar ne mu ngi toog jamono di wax. Nga xoolit machine yi li jamono da nga daan dégg ci dëkk àll yi nawet jaan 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 fu ne ndax bareeti na. Waaye xoolal chaque jour ñaata oto ngay dégg def nañ choc, ñaata nit, avion yi, bateau yi, dégg nga maam, machine liggéeyukaay yi, Neex naa leeral de, te loolu ban xam-xam moo ko leeral? Moo tax xam-xam bi ñuy jox moom la gaa yi yoroon te dañ ko wóolu woon rek liggéeyee ko. Cheikh Moussa, gis nga fi mu toll ci jamono, yo du njuuma du dara, secret laay laay laa la yoroon rek, da ko wóolu rek liggéeyee ko, xëy ne mel ni jant ci àdduna bañ koy dégg fu ne. Ñun suñ ko wóolee liggéey te ñun Cheikh Moussa moo ñu tunkoom. Kon su weerante bi baree, coow li bari ba li ñu Cheikh Moussa jox mënatuñ koo feeñal, dafa mel ni dundatuñ ko. Te baatu laay laay la laa mooy sawara si nga xam ne kum taal nga tàkk te dootoo fay. Te kenn ku ci nekk wurus wu ci yow moo koy taal. Ñu xam ne jamono dafa nekk ci tarug lëndëm, nit ñi dañoo màmm jëm sawara. Ndax tey guddi gii am na koo xam ne billet bi mu jënd 100 000 francs la ko jëndee, billet sawara la. Tey ngas yàgg gi ñu toog ay billet àjjana lañ fiy maye. Reer biñ fi reer ñun dañoo xam dépense bi ko ko joxe, jox ñu néeg ñu dallu, jox ñu lu sedd ñu naan, ba pare woola nag jox la teraanga joo xam ne soo ci jëfandikoo daago ba dugg biir àjjana rek. Parce que Yàlla moo ko wax, dëpp dellu ci Yàlla. Irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fa ngay gërëmee Yàlla, Yàlla gërëm la. Moo tax borom bakkan bu dal la wax. Moo tax nit ñi seen bakkan dafa dalagul, moo tax mënuñoo dellu ci Yàlla. Yàlla sax da leen tiital. Xoolal boo duggee ci jataay fa kastalu wala am loolu dikkal nga ne laa ilaha illallah, nit ñi day mel seen dën yi dafa rëcc. Wala nga toog ci biir nit ñi rek ne Yàlla, day mel da ngaa wax loo xam ne lu jomb. Moo tax màmm guñ màmm ci dajale alal, màmm guñ màmm ci bëgg àdduna, dem na ba nga xam ne Yàlla soriwuñu, waaye ñun ñoo ko soril suñ bopp. Ndax Yàlla soriwul benn jaamam, moo ne an nahnu aqrabu min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Ma ne buumu xol dafa am place ci yow. Yàlla waxul la jege naa leen sa buumu xol, dafa ne maa la ko gën a jege. Gannaaw moo la ko gën a jege nag, da ngay seet sëriñ bu mat sëriñ mu war la ko, nga jaamu Yàlla ci sa bopp te doo ko bokkaaleeg dara, Yàlla fay la. Moo tax Cheikh Moussa, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, dafa ñëw wax ci ay wolof yu leer naññi, kaa leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, ëllëg yawmal qiyaam ku dee Yàlla fay. Sama jaamu Yàlla gii bu ko taalibe yaakaar, ndax fu dara du doy la fu yóbbu xeeb ko, te fañ jëm ëllëg dara du fa doy. Li ma mën def ci yéen xam-xam, wan leen tool bi, jox leen njëfandu yi. Ku ci nangoo liggéey, ku ci nangoo liggéey rek am ci teraanga loo xam ne bëri na ñoo xam ne seen patron yi leen jàngal métier ñoo leen raw de, dàqale na liggéey, ëpp leen ni client, ëpp leen ni moyen. Lu tax liggéeyee xam-xam rek, te xam-xam moom jëfee rek lay jëliñ. Alxelmu wal xamal, lii rek la Tuubaa wax, dafa ne alxelmu xamal jëf, xam-xam ak jëfee ñaari wurus la, mooy tax nit tedd fii ak fanu jëm. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag moom la Cheikh Moussa tàllal tam moom la ñuy jox. Kon ñun ñoo war a nekk nit ñi gën ci jamono. Mbooleem tappale yi nit ñi nekk fii ba nga xam ne koo fi bëgg a dénk sax di nga dem ba mu yàgg nga tiit, parce que xam nga li ngay ragal dana ko def. Yàqute la. Ab jullit du fen, ab jullit du fecc kóllëre, ab jullit du wor, ab jullit du wax wax ju ñaaw, parce que da koo war ta am. Moo tax Sëñ Tuubaa barki démb bi mu toogee fii soriwul dara, yàggut, mbaaxaan jaar ak moom fi mu jaar ak moom. Xam nga mbaaxaan bi mu jébbuloogut, pourtant mbaaxaan lañ ko tuddee de. Xam nga ay bokkam dañoo bëggoon mu baax. Mbaaxaan du tuur wu araab yi indi de, ay tuur la yoo xam ne ñun ñoo ko amoon di ko tuddee suñuy doom. Mbaaxaan dañu bëggoon mu baax, waaye xam ne yeggagutoon ci mbaax. Gis nga fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa, bi mu demee ba bëggoon mu baax goog ñu yéene woon ko, gis nga looloo ko indi li mu am ci Sëñ Tuubaa. Bi mu demee ba dëpp bëgg a tuub, bi mu àggee Sëñ Tuubaa, ñenn ñi defaroogut comme man, dañ ne ko sëñ bi kii bu ko jéggal. Mun leen waaye man li ma indil aw ma ko, moom li ma indil te faw ma delloo ko, te man li ma am laa koy jox. Kon nitu Yàlla day liggéey ba du am mbóosóor. Fu nit jëfee safaan lu mu rëy rëy, boo ñëwee li mu am la lay jox. Moo tax Cheikh Moussa da coy liggéey liggéey bu rëy, te loolu dara du ko maye lu dul tawhid.
Maarifa baax na waaye mayewut loolu. Maarifa bi am léegi weerante depp képp la ñu indil. Ne ci télé, ne ci internet bi rek. Ku ci ne di weeranteeg sa morom dàgg sante rek, wax lu lay jëriñ jafe lool. Te mu nekk moyen boo xam ne Yàlla dañu koo tàggatal pour ñu transporter message mu dem fu sori. Waaye tey ay sulliwante ay mbóot moo tax damay wax, am na benn rappeur boo xam ne ci jamono dañ ko daan dégg mu ne sulli naa luñ suuloon, muuri naa liñ muuroon, da wekki naa liñ daajoon. Ma ne loolu internet a ko def. Mbooleem luñ doon nëbb tey jii feeñ na fang. Ndax da ngay gis kilifa goo xam day dagg billet génn réew mi dem ba fu sori, moom jàpp na ñun ñi ngay daw moom gisuñ la, waaye Yàlla moom gis na la. Gannaaw borom bët bu réy bi mënoo koo nëbbatu, nga dem fu sori xool gisoo kenn ko la xam, nga jàpp mën ngaa def njubadi, nga def ko caméra cachée yi jël la. Moo tax am na ko dugg ci magasin bi xool xool bagage yi, dem ba bëgg a sàcc, gës gi yem ci caméra bi. Du Yàlla rus de, waaye caméra cachée lay bañ. Defaroogut. Ku defaru nag caméra cachée du ko ak yooyu yoonam nekku ci, parce que fu mu ne day xam ne borom bët bu réy bi mu ngi jàkkaarloog moom, te koo koy Yàlla. Caméra bi dëpp ko fenn, ci yow lu ko dëpp. Loolu moo tax mu ne yawmal xiyam suñ demee dañu tëj làmmiñ, parce que ki doon enregistré kooku mu ngi ci yow. Moo tax nga dégg nit sax dañ koy def ba bu nit su dee nga dégg ñu ne nañ ko seede. Yàlla day taxaw ci Yàlla, Yàlla xaarul seede yi dëkkandoo yi lañ wax nañ ko seede. Yàlla xaarul seede yi dëkkandoo yi de, Yàlla dikkandoo yi lay laaj. Te kenn ku ne dikkandoo yooyu Yàlla jox la ñooy seen njaboot. Moo tax ñu ne kenn ku nekk sàmm nga. Ma ne sàmm nag dañ koy tere réeral, dañ koy tere ruural. Ñaari raay yi dafa araam ci sàmm. Léegi nag yow mi sàmm sa jëmm ji tamit, yéeguwaay yi la Yàlla jox bu ci benn réer, bu ci benn ruur. Waaw, yéeguwaay yi la Yàlla jox. Moo tax am na koo xam ne dund na ba am 100 at, amu fi doom, amu fi taalibe. Bu demee yan njaboot la ko Yàlla di laaj? Te Yàlla yéen ñëpp ne leen naa leen laaj njaboot gi nga xam ne moom laa leen bo joxal ngeen sàmm ko. Njaboot googu mooy njëfandu yi Cheikh Moussa doon wax. Kenn ku ne say njëfandu bopp Yàlla moo la ko jox, bu ko teree Yàlla. Sa loxo bi nga gis Yàlla ni ko sa bët bi di gisee, bu mu ko mooy mukk. Sa tànk bi bu mu ko moy. Sa dégg gi, sa kàddu gi, sa dund gi, sa yëg gi, sa gis gi, lépp bu mu ko moy. Loolu nag xam-xam rek ko war a def. Moo tax yiitaa nga dégg buñ ne gis Yàlla, gaa yi jàpp ne bët kese, ñun suñ léppay gis Yàlla. Waaye gannaaw ci bët la gis nag, ci bët la feeñee xàq saa. Waaye suñ cër yëpp ña gis Yàlla gee tax mënu koo mooy nu mu koy defee. Moo tax foofu may wax su paree ñu ne dañuy tëj làmmeñ. Ma ne kenn du ko tëj, làmmeñ cër la. Boo demee tribunal, ki ñuy àtte ci vol wala viol wala diffamation bokkuñ. Diffamation làmmeñ la. Boo demee duñ ko tëj, da ngay wax la nga waxoon. Koo xam ne wax ju ñaaw nga fi bëgg a nekkee, boo demee ëllëg yamal xiyaam diffamation ci la Yàlla di àtte. Te diffamation làmmeñ a koy def, da ngay wax. Moo tax làmmeñ cër la de, kenn du ko tëj. Parce que waxut di dañoo waxee ci moom rek. Kii waxee ci moom nag, bu waxee ci moom lu baax, bu ëllëgee mu waxaat lu baax loola mu doon wax. Nañ xam ne xam-xam bi ñu yor moo gën a ñoŋ, te ni ko Cheikh Moussa feeñale ci jamono, kenn mosu ko ko feeñal. Tawhid bi mu yor, dundee ko Yàlla, am yërmande ci jaami Yàlla yi, nañ ko teg muy sunu imaam ñu roy ko. Ndax li may wax, mbaaxaan bi ko sëñ Touba delloo li mu ko jox, bi ko sëñ Touba joxee li mu am, li ma wax ne mbokkam yi dañ ko juddee bëgg mu baax, ñu tuddee ko mbaaxaan. Waaye lu ko sëñ Touba tuddee Abdul Xafoor, jaam buñ jéggal bi, ah ku ko gënati. Nit ñi am na ñoo xam ne am nañ lu baax, waaye nuñ ko exploité xamaguñ ko. Waaye kuñ fekk mu am ngëneel, kooku ko mën a taal ci ñoom. Ba bàtti démb yi moo tax Cheikh Moussa waxtu woo ko àkkee ne ko diw fa la bañ, mu ne bu leen muutal noonu fa ma réeree. Moo tax bi mu nekkee foto ko, nee nañ bay na toolam, dem ci kër gi bëccëg, bees gerte gi teg ko, am waaju sàggan joo xam ne xañ na jàpp na ay soxlaam ci noonu la ko mën a fajee, dem yeew fasam, taxawal sareetam di sol gerte gi. Ba mu pare mu takk. Bi mu takkee balaa moo pare rek, Cheikh Moussa ànd ak sëñ Adama di gont ci tool yi. Nee nañ Cheikh Moussa bi mu ñëwee ba jub ko, séen ko, ne sëñ Adama làqatul, nañ làqatu. Ñu làqatu, waa ji di sol di sol ba mu yàgg, fas wi Cheikh Moussa yor ak fasu waa ji, xam nga ñaari fas seen fas wi sàbbal, fas wala tontu ko rek, waa ji tiit bëgg a daw, mu ne ko déedéet déedéet, taxawal.
Fa nga am aajo rek, fa nga am aajo. Maanaam yow ñu lay sàcc, ngay dimbali ki lay sàcc ci li mu lay sàcc pour mu raw. Kii mooy kan? Moo tax waxtaanee guñ dundam. Moo tax barki démb Mamor dafay waxtaan kër baabu, mu ne dafa am bis nag bu dugg tool Cheikh Moussa, am ku ñëw ne ko tool baa ngi ci nag waa ngi ci sa tool rek di yàq sëñ bi. Mu ne ko day yàq wala day lekk? Waa ji ne yàcc. Mu ne ko day yàq wala day lekk? Mu ne ko day lekk. Mu ne ko biir rek la yor, yorul saako. Bu biiram feesee rek mu dem. Xoolal yërmande ji mu yor ak njëriñ li nga xam da koo yore ku Yàlla lu ku Yàlla bind. Moo tax Cheikh Moussa lim ne ku Yàlla bind yoreel naa la sa maa ngi sa njëriñ. Waaye loolu da koo jëfee, waxu ko rek. Ki daan jox dépense ba yettal picc yi, ba yettal picc yi. Cheikh Abdou Ngom a ko nettali. Kon kii dañu war a xam ne xam-xam bi mu ko jotee da koo liggéeyee ba gën ci jamonoom. Kenn mënu koo def lu ko naqari. Waaye xaarul kenn njëriñ jógee ci moom ñëw ci moom, waaye xaar na ne moom moo taxaw wuutu Yàlla ci jaam ñii, war leen a defar ba pare jëriñ leen. Kon nañuy jàngale jikkoom. Te dara jox ko nag lu dul xam-xamu tawhid bi mu yor. Tawhid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam, te moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam, wa afdalul ulum bi itlaaxi tawhidu rabbina ala tifaaqi wa ba daa tafsirul quran suma di soo xaale woo daymaan. Xam-xam bi gën ci xam-xam mooy xam-xamu tawhid. Tawhid nag dafa am takkaloom, dafa am temps roof. Nit ñi nag li ñu xam ci tawhid mooy Yàlla moo bind. Loolu tubaab yi ak nag ñi gëmul Yàlla sax xam nañ ko. Xam nga am na ñoo xam dem nañ ba ne Yàlla amut. Lu amut noo koy wutalee tuur? Léegi lu tax nga utiliser ne amut, baatu amut, nangam ji amut, kon xam nga ne am na, da nga koo xamut. Bu xamutoon lu amut doo ko xalaat sax ba naan amut. Waaye ñàkk gee xam moo tax nag. Nit ñi nag Yàlla dafa am luñ ko def te bokkul ak loola. Lii nag mooy rôlu sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ ci tariixa toppeewuñ ko julli, toppeewuñ ko koor, toppeewuñ ko natt asaka, du aj Màkka, du ay demal saraxeeg yooyu yëpp, ay takk jabar yooyu taxut ñu topp ko. Li ko toppee mooy mu xamal la Yàlla, nga dem jaamu ji Yàlla, mu dem jaamu ji Yàlla. Ku ko matul ci sëriñu tariixa dañ laa fa war a ba. Maam Cheikh Fall mi ñuy roj yoonu murit, dama ne bu doon sëriñ rek lay wut, Sëñ Tuubaa du ko xam, waaye sëriñ bu yegg ci Yàlla doon te mën a yeggale. Bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, ci sëriñ la jógee. Waaye sëriñ ba mu jógee, li mu ko laaj ndax am na ko. Waaye keroog bi mu jógee neew ko toogal, boo fi toogee lépp loo bëgg mën na ko am. Mu ne ko da ngaa xëy gis ma rek, matagoo sëriñ sax ba bëgg maa defub taalibe. Waaye Cheikh Fall boobu xamoon na li jëm. Lan moo tax tey jógee ci sëriñ dem ci sëriñ ñàkk problème? Quel est le problème? Lan la? Tey sëriñ si dem nañ ba problème am sax bi woote Cheikh Moussa bi tàkkee dëgg. Dem nañ ba fi ñu toll nii wëlbatiku nañ. Am na ñoo xam ne nee nañ xasida yi. Waa xasida yi kay bu fekkee moom la, yow mi ne xasida yi ñooy wasila, da nga ko am loo koy wax pour fajee ko ko, waaye nangu woo ko parce que bëggoo taalibe yi yem ci xasida yi rek. Moo tax ma ne ibaadu Rahmaan yi ñuy wax ci lislaam, tarixa murit gii fi ñu toll nii am na ibaadu. Ibaadu Rahmaan yi lu ñu wax nanguluñ kenn kuñ bokkal jamono di. Boo waxee rek ñu ne yonante bi, buñ ko fekkoon nit weddi ko. Képp koo xam ne da ngay wax ak moom ci lislaam nanguwul benn góor Yàlla boo xam ne ku baax ci jamono la, nekk alxulamaaw jamonoom, nekk koo xam ne wiraasa bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yoroon moo ko doon tey ci jamonoom, di ko tàllal di ko def ci nit ñi. Ku nekk ci kaw suuf te nangu woo ko, dama ne boo fekkoon yonent Yàlla Muhammad da nga koy bañal. Mooy ku fi ne ne murit nga, ne xasida yi ngay jàpp ak jumaa ji, dégg nga maam, doo amub sëriñ, ab ibaadu nga ci yoon wi laa wax. Ab ibaadu nga ci yoon wi. Nit day am sëriñ. Léegi nag bu fekkee da ngaa dara day ak sëriñ bu xamut, sëriñ bu xamut bu mu la tee, bu mu la tax a taay, wutil keneen rek. Boo gàddoo sa xaalis daal dugg ci boutique bii, jaay ma suukar, bu mu ne la suukar amul, na la ne maa ko amul rek. Suukar amul moom bu ko waxee day tooñ, ne ne aw ma suukar. Yow nag su fekkee am ngay fullay am suukar, taggal sa xaalis bi rek topp boutique yi, boo taayiwul rek da nga am suukar. Sëriñ boo ci àkk ne ko Yàlla, bu mu la ne Yàlla kenn du ko xam, ne la ne xaw ma Yàlla. Bu la ne ñooñu ne ñooñu Yàlla kenn du ko xam, moom moo xamul Yàlla, wala kenn ki xamul Yàlla moom la. Bu la ne xaw ma Yàlla nag, nga dem wëri ku la xamal Yàlla. Xaw ma ko kenn xamu ko, dew ma fa kenn mënu faa dem, aw ma ko kenn amu ko, dama ne du dëgg laa wax. Cheikh Moussa day xamle Yàlla ci tuur, ci jëmm ak ci maqaama. Nee na yii lañu Yàlla sédd, ku bëgg ñëwal jël, ku bëggul toogal. Li ñu am doy nañu sëkk la wax. Du mbooloo, propagande mbooloo taxutoon Cheikh Moussa jóg. Xettali jamono la moo ko taxoon a jóg. Jox leen ma ndaw ñi 15 fan ma defar leen.
15 fan ma defar leen, delloo leen seeni waajur, ñu jëriñ leen. Moo tax Cheikh Moussa jëriñoowut kenn. Kon lii mooy li nga xam ne mooy problème mu jamono, ñun ak sëriñu jamono. Sëñ Touba, dama ne bi mu fi ñëw, ñëwut lislaam doog a ñëw, ñëwut nit ñi doog a gëm. Am na ñoo xam ne sax moom jébul nañ ci moom te waajuram lañ maaseel, jàngalul leen. Bu fekkoon njàng la, am na ñoo xam ne dañoo jàngoon bay taalifi téere. Da daan jàpp murit bu dof, bu tilim, bu ferut baa, mu fóot ba mu set, mu tafal mboolam boromam. Da daan jàpp ku jàngut, liggéeyut, ku ñëpp xeebam cosaanam, mu sol ko xam-xam mook boromam. Loolu xanaa dafa jeex ci jamono. Dama ne loolu Cheikh Moussa koy def. Man dama koy jàngale ci sama bopp. Ma ne man su nekk toon ak Cheikh Moussa, dama toog jotaay di wax l'islam, ndax man j'ai fait les bancs. Waaye xam-xam bi nga xam ne mooy l'islam sa Cheikh Moussa di ko joxe, xool leen lim jàpp ci ay intellectuel. Tey suñ téye micro di waxtaan ci l'islam, nga ne ñii ñoo jeexal téere yi. Maaw kawsara lañ naan, moo tax maaw xaybu lañ naan, maaw xaayat lañ naan. Moo tax dañu am xam-xamu xanul yaqin, dañu am xam-xamu xaynul yaqin, waaye dañu am xam-xamu xaqul yaqin. Xam-xamu xelmul yaqin bi moo leen di wan la taranal jahima, dañuy gis waa safaray jahim. Fii la ñu ko Yàlla waxee. Waxtu woo ko waxee nag, nit ñi ne wax nga lu rëy, gis naa waa safaray jahim. Xanaa Alxuraan waxu ko? Su ma la taraw naa xaynul yaqin. Moo tax bii xelmul yaqin pour xel la, ci ngay xamee Yàlla. Xaynul yaqin ci ngay gisee Yàlla. Xaqul yaqin ci ngay wóoloo Yàlla. Moo tax boo demee mun na inna haza la huwa al xaqul yaqin. Lu cay topp, fa sabbih bi ismi rabbikal azim. Inna haza, naka lii, la huwa moom, alxaq mooy dëgg, al yaqin gu bir gi. Waxtu woo ci nekk na fa sabbih, na nga sàbbal, bi ismi rabbika, sa tuuru borom bu màgg bi. Kon waxtu wuñ xamee Yàlla, li ci war a def mooy sàbbal Yàlla ci guddi yi, ci bëccëg yi. Te Yàlla moo ñu ko sant, nañ koy tudd ci guddi, di ko tudd ci bëccëg. Nañ ko tudd suba, nañ ko tudd bu ngoon, nañ ko tudd suñ taxawee, suñ toogee ak suñ tëddee. Te yii maqaama rek ki la doomu aadama mën a nekk. Kon li ñu Cheikh Moussa jox mooy jaamu Yàlla. Nañ ko fonk, dund ko te dundal ko, te xam ne jamono yegg na ci tarug yàqu. Boo sàgganee sax, boo amee marifa, boo leen toppee ñu lonk la, du jëmee la fiñ kii. Moo tax fulla ak fayda waaye deng ci li ñu Cheikh Moussa jox mooy tax ñu mën a mottali mission bi. Coow li bari na trop te wax ji ñàkk na njëriñ. Nañ fexe doon wenn say, boole sunuy doole. Cheikh Moussa dafa ne woon, dañ koo laaj lan nga gën a bëgg, mën a buntu kër gu nañ yëkkati laa ilaaha illallaah. Waaye suñ paree ñu leeral ko. Mu ne fu ngeen fekk seen morom seen doole la. Ma ne doole du bañal borom. Kon naa la def sama doole, nga naa doon sa doole, nga doon sama doole, ñu ànd yëkkati liggéey bi Cheikh Moussa jox ñu. Kon wax dëgg Yàlla, kàddu yi mën naa bañ a leer sax, ndax kàddu yi fi jiitu fasaa gi mën naa bañ a am, waaye yéene ji moom foo ko natt romb na ko. Ñu xam ne ay ndaw lañ, li gën a jafe jamono lañ am, muy dajeeg sëriñ mu xamañu lañ xamoon saabatu rasool yi, dajeeg sëriñ mu xamañu la sëñ Tuubaa xamaloon mag ñi. Mag ñi nag tey lañ koy wax, waaye démb bi ñu ànd ak sëñ Tuubaa ay ndaw lañ woon. Kon nañ gëm ne tey ay ndaw lañ, waaye bu ëllëgee ñun la ñuy wax mag ñi. Cheikh Diomaye mii xaj na démb bi muy dajeeg sang saar mën naa am taxutoon ñu naan ko mag mi, waaye tey ci mag ñi la bokk. Ñoom Cheikh Moussa Touré bi ñu ànd ak Cheikh Moussa démb ci ndaw ñi lañ bokkoon. Moo tax ndaw mooy jàng xam, ndaw mooy wut am, ndaw mooy jéem mën. Cheikh Diomaye mii li ci moom amu ko tey, xamu ko tey, mënu ko tey. Tey jii nag boo ko bëggee jàngalaat mënta xam de, waaye lim xamoon démb rek lay sàmm. Mag sàmm rek la mën, li mu amoon waxtu wu ko amee rek bu magee da koy sàmm. Moo tax itaa nga gis mag moo xam ne dafay nekk ci caaxaan ba perte, mënut a nelaw, nelaw neexatut ci moom. Balaa 4 heures du matin di jox moom bu tëddee du nelaw, parce que dañuy wax am na image boo xam ne mu ngi koy traversé, dundam la ko Yàlla tegalaat, ndax am na jot tuub ko ci diggante bi. Xam-xam day soppeeku, day ràpp, day yàqu. Tawhid nag du yàqu. Xam-xam day soppeeku, day ràpp, day yàqu. Kon waxuñ bu ñu wut maarifa de, nañ ko wut, waaye buñ ko topp nag fexe mënoo fexe nag ba pekk xam-xam yépp, waaye fexeel am tawhid, doon jaamu Yàlla boo xam ne loo def Yàlla gërëm ko, te xam-xam boobu fa la Yàlla di gërëmee. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax.
Góorgóorluwaat. Damay wax réseaux sociaux yii bokk na ci li ñu tardeel ñun xaari fa nga xam naka ci yem. Moo tax ma ne du réseaux sociaux, réseau sosalaate la. Sos yi ngeen ci gis, gisu leen ko. Koo dëkkal ci dëkk bi, xëy gis ñu waxal ko ci internet bi loo xam ne nga ne lii fu mu xewee, kon kay réseau sosalaate la rek. Ma ne ñu ne WhatsApp, ma ne du WhatsApp, wat cee wax luñ sib. Fii ngay toog ci audio rek, nit yónnee la wax joo xam ne wax ju tegg niwut la te ñaaw. Bu génnee audio bu rëccee, mu ne waxee moo ko woon nii. Ma ne waxoo dëgg, waxoo njub. Alxuraan moom ci pénc la wàcc, yonent bi di ko wax ca kaw, amul lenn luñ ci rectifié, amul lu mu ci rusa wax fenn. Nit bu toogee moom dong, donte moo nekk buy wax, na wax dëgg, na wax njub. Waxtu bu waxee dëgg, wax njub, bu kàddu gi génne du sa ngém. Moo tax nit fu mu nekk kàddoom war naa mel ni alxuraan. Alxuraan dëgg la rek. Moo tax sang mi ne Yàllaa mat a xam, yonent mat a roy, dëgg mat a wax, te mooy alxuraan. Yi ñett kàddu dara gënu koo riche. Waxtu wu ko nit làmbaayoo, mbooleem lu waaju baax mos am fii ci dënd bii mën na koo am. Yàllaa mat a xam, nga fexe ba xam Yàlla. Yonent mat a roy, nga roy ko ba yori jikkoom. Dëgg mat a wax, nga jël sa làmmiñ wi saxal ci dëgg rek. Waaye doo sëngeem fenn. Waaye nit ñi li tax ñuy sëngeem mooy ñàkk a wax dëgg. Wéet rek ak nit nekk ci deri gor ñi, te jëw Yàlla da koo tere. Te daf ñu waxoon ne bisa ngi ci bis yi, fu fi waay nekk, loo wéet wéet ak loo làqu-làqu, la ngay jëf danaa ko génne. Bis rek la ñu wax di nit ñi ñoo ne yowmal xiyaam la, waaye yowmal xiyaam mooy kañ? Nit ñi ñoo ko tuddee suñ dee de, waaye loolu ndax loolu la Yàlla wax? Yow ma bis la, alxiyaamu taxawaay. Tey du bis, ndax taxawuñ, duñ taxaw ci dëgg, taxaw ci njub, ndax bon li ñuy def bu feeñee dinañ sa ngéem. Moo tax yiitaa nga gis nit mu naan lu ma nëbbut Yàlla du ma ko nëbbu nit ñi, nëbbu koo mën a nëbbu. Suturaalal sa mbir sa digganteeg jaami Yàlla yi. Yàlla mënoo koo nëbb parce que dafa dëñ kumpa, bañut kumpa. Nit ñi nag dañoo bañ kumpa waaye dañuñ kumpa. Ñaari waxi dañoo jege waaye bokkuñ. Da ngay dégg koo xam danaan la damaa bañ dañ kumpa, dee dafa bañ kumpa parce que dafa am lu ci sa poos mu bëgg koo xam, boo ko woon du ko xam, bañ kumpa la rek. Waaye dañ kumpa ñu ngi koy defee ci fekk jàngoroy xol dañu ci yow, doo dañ kumpa. Yàlla nag bu dindee jàngoroy xol ci yow nga dañ kumpa, mu lay ubbil yoo xam ne xàkka saa ay yéen a ngi xam dara. Yi taa nga dégg benn góor Yàlla bu ne damaa rañaan, li ko Yàlla yéegee sax ñemu koo kaddu. Kon nañ ko moytu. Moyen la yoo xam ne ma ne WhatsApp wat cee wax luñ sib, ma ne Facebook feesut bët, TikTok nag ma ne boo ne TikTok ci naan wuy dolli mar la, yéen a ngi koy gis. Li Jibi Sey di wax, da nga ciy toog di bëmax rek, te buñ la laajee ñetti waxtu ngir loo ci yële njëriñ doo ko wax, te kenn mun laa def la sa kurus gi ñaari waxtu nga sikkar. Nañ ko moytandiku. Amul connexion mënuñ cee jëlee benn nit ñu lu baax a ngi ci nag, nit ñaa ngi ciy wax lu baax. Buñ ko mënta bàyyi, nañuy fexe di ci def lu baax, di ci wax lu baax. Ñun fuñ nekk jaamu Yàlla lañ fa war a nekkee. Kon mbooleem jëfandu yi luñ ciy jëfandikoo rek nañ ci def jaamu Yàlla. Foofu lay wàccee kàddu gi di wax ne kàddu gi gudd na te xañ na ni ko jaam ñi sàkkoo sax mën na koo bañ a demee, waaye nag yéene lañ ci am rek ak feeñal liggéeyub Cheikh Moussa, di wax ne ay taalibe yu ndaw lañ ci kër Cheikh Moussa. Xañ na bëgg gi sax a ëpp xam gi, waaye nag ñu ñaan Yàlla defal ñu xam. Yàlla kum xamal doo réer. Yàlla ñu Yàlla gindi, wan ñu yoon. Li sëñ seet di wax, bu leeree ba ne nàññi, jaar ci yoon a gën, waaye mu ne bu lëndëmee ba ne kurus, jaar ci yoon a gën. Kon bu leeree ba ne nàññi, nañ jaar ci yoon rek. Bu lëndëmee ba ne kurus rek, nañ jaar ci yoon. Yoon moom boo ci jaaree te wàccoo rek yegg fa mu jëm. Te yoon wii Cheikh Moussa jox ñu di baatu laa ilaaha illallaah jëmut fenn, ci Yàlla la jëm. Ku ko jàpp te bàyyi woo di nga yegg. Yoon wii Cheikh Moussa xàll bàyyee ñu ko muy baatu laa ilaaha illallaah, dama ne jëmut fenn, ci Yàlla la jëm. Képp ku ko jàpp te bàyyi woo di nga yegg. Yàlla ñu Yàlla gërëmal jataay bi, mboolem suñuy càkkute mu defal ñu ko. Lu mu mos a may, mos a may waayam, Yàlla ñu ko may. Barke Cheikh Moussa, ngërëm li muy rëy rëy, kenn liggéey lu la ko jox, Yàlla da koy may. Yàlla ñu bokk ñi mu koy may. Barke Cheikh Moussa, darajay laa ilaaha illallaah. Ñaan jataay bi ñu yàgg koo fekkee, kilifa suñu gannaaw Yàlla yàggal leen fi, sàmm leen, te seen yéene ci ñun ñu matale ko. Barke Cheikh Moussa, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.